Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziare, di leen nuyoo fii ci Poroxaan, ànd ak waa Ndiobène TV ci njiite Serigne Mbaye Sëñ Ñaar. Ñu ànd ak moom liggéey Soxna Jaara bi muy màggal gi depuis dimanche ba léegi nii. Lépp loo xam ne bàyyikoo na ci kër Cheikh Omar Diop rek, image yeeg photo yi yëpp mi ngi bàyyikoo ci Ndiobène TV ci njiite Serigne Mbaye mi nga xam ne moom mooy caméraman caméra. Di leen siyaare bu baax a baax. Mu mel ne tey jii ñoo ngi nii ci bisu Poroxaan gi. Bi ñu xëyee suba, ñu njëkkee ci waa kër Cheikh Moussa ci njiite Serigne Aliou mi nga xam ne moo jiite njaboot Cheikh Moussa ak Serigne Cheikh Ngabou, ngir ñu waajal ndékki yi nga xamante ni at mu jot ñoom ñoo ko yoral waa daayira Maam Jaara, yoral ko njabootu Cheikh Omar Diop gi. Mu mel ne ni ñoo ngi nii di dugg ci baas bi, ànd ak sëñ Mbaye mi nga xamante ni mooy caméra màggal gi. Mu mel ne ñoo ngi nii ci wàccaay wi di waajal gan ñi ndékki yi nga xamante ni moom lañ def ci liggéey bi. Bu ñu ñëwee ci baas bi tamit, fekk nañ fi njabootu sëñ Cheikh Ngabou gi yëpp, njabootu soxna, njabootu sëñ Cheikh Ngabou gi yëpp ci njiital Cheikh Moussa mi nga xam ne moom mooy jëwriñu liggéey bi, ànd koog mbooleem doom yi ak taalibe yi ngir bis bi nga xamante ni dañ koo jox njabootu Cheikh Moussa gi muy ndékki yi mu daal di jagta amee ko nan ko bëggee. Kon ñoo ngi siyaare mboolem njaboot Cheikh Omar Diop gi yëpp, di leen xamal ni ñoo ngi nii ci wàccaayu bisub tay bi muy bisu Soxna Jaara bi ci alxames ji tombeeg le 6 fii ci Poroxaan, ci baas bi nga xam ne moom la njabootu Cheikh Moussa Diop gi nekk ci njiite Sëñ Aliou yi ngir ñu waajal ndékki yi. Ku gis image yi xam ni ñii ñu waajaloon lan bis bi nga xam ne mooy bis sunu maam Soxna Jaara. Xam naa bu ci kanamee doon dugg ci yeneen bërëb yi si des, defee ko noonu kon niñ ko daan defee rek, incha allah.